Bismillahi Rahmaan, barke borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokki Taalib yëpp, mbokki jullit yëpp, mbokki murid yëpp, fépp fu ñu nekk ci àdduna bi, rawat nag dëkk bu tedd bi Tuubaa, xarasahallahu taala min kulli makruh maxuufin. Tey nag ñu ngi fii ci guddi gu tedd, muy guddi 25, ñu jàkkaarloog bërëb bu tedd, muy bërëb bu sëñ Modou Moustapha. Bërëb bu sëriñ Modou Moustapha bi nag, li tax ñu koy wane mooy maanaam dañoo dëgmal màggalu sëñ Mbàkke Madina, muy incha allah 25 ci weeru kori gi ñu koy fas yéene màggal fii ci Touba. Ñu bëgg a def nag benn découverte ci bërëb bu sëriñ Modou Moustapha bi, waaye nag mu nekk fekk sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye mu nekk fekk sëriñ Mbacke Madina. Kon fii mooy bërëb bu sëriñ Modou Moustapha, waaye dafay nekk ak ñaari taawam yu tedd yi, ñaari doom yu tedd yi, sëñ Mbacke, sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak sëñ Mbacke Madina. Kon ku ñëw ci jumaa ji, boo duggee ci jumaa ji rek, maanaam moom ngay jàkkaarloo nii, incha allah mu nekk ci buntu jumaa ji. Kon nag xam naa ni ñu ngi ñaan suñu borom, képp ku gis vidéo bi nga ñaane leen suñu borom yokk seen i leer, yokk seen i ngërëm te taasuñ seen barke, ndax ñii kat ñoo waral lépp. Sëñ Modou Moustapha, sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Mbacke Madina, fii mooy seen bërëb. Ku fiy ñëwati ku ne, boo ñëwee ci màggal gi, boo ñëwee ci jumaa ji rek, boo xoolee bërëb bu tedd bi, di nga ci mën a maanaam xam li nga xamante ni mooy mandarga yi. Dañ fay nekk suñu kilifa nag, sëriñ Omar Sall. Sëñ Omar, loo mën a wax ci sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mbacke Madina?
Waaw, sëñ Modou Moustapha day, liñ ciy wax mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di waajal sunu bis bu tedd boobu di bisub sëñ Mbàkke Madina bi ñuy seen nekk fii ci barabu sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha moom liñ ciy mën a wax mooy yàlla na ko yàlla fayal rek.
Amiin.
Ndax yoonu murit moom fu mu àgg rek mën nañ ne seetlu sëñ Modou Moustapha, ndax dañ ne nji tegale moom ba jiitu rek, su jubee rek lépp jub. Sëñ Modou Moustapha nag moom moo jubal lépp. Ñoo ngi ñaan yàlla na ko yàlla fayal ci barke Cheikhina Ahmadul Khadim.
Amiin, amiin.
Sëñ Babacar, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaare, di la jaajëfal ci liggéey bu sell bi nga xam ne yaa ngi koy def. Ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax. Mel na ne murit yëpp nga ko defal. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha allah. Kon nag sëñ Omar Sall mi ngeen di gis bokk na ci kuréelu bi ngay waxee, moom la ñuy wax jamaatun tuxiim asalawaatul xamsi, mooy kuréel gi nga xamante ni dañoo nekk fii ci jumaay Tuubaa ji, waaye fas yéene ànd dimbali ko ci laabirante ci xam-xam ak maanaam li nga xamante ni rawat na mooy julli ak lu aju ci juma ak jàkka ak li nga xamante ni moo jëm ci mboolem ibadaat rek. Kon sëñ Omar, yàlla na suñu borom defal tawfeex ci liggéey boobu, mooy ci ndam te ñu ànd koog mbokki jullit yëpp, mbokki taalib yëpp, incha allah. Kon mbokki taalib yi, bërëb baa ngi nii, bërëb bu sëriñ Mbacke Madina, mooy bërëb bu sëriñ Modou Moustapha, waaye tamit fii la sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di nekk, mu nekk fii ci jumaa ji. Moom lañ leen di tël nii rek, incha allah ngeen xam ko, ku fi ñëw rek mi ngi nekk fii ci jumaa ji rek. Waaw, boo ñëwee rek maanaam génn ci buntu jumaa ji, moom ngay jàkkaarloo nii. Waaw, bërëbu sëriñ bu mag bee nekk nii, maanaam bërëb bee nekk nii. Waaw, bërëbu sëñ bu mag bi moo nekk nii, bërëbu sëñ Modou Moustapha moo nekk nii ak sëriñ Mbacke Madina. Kon képp ko ñëw ci màggal gi rek, na nga ñëw fii ci bërëb bi, bërëbu sëñ bu mag bee nekk nii, waaye mu dend ak bërëbu sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Cheikh Mbacke ak sëriñ Mbacke, sëñ Mbacke Madina. Yàlla suñu borom yeesal seen i ngërëm ak seen i barke te taas ñu seen barke, barke bu tax xase. Ñu sant ñëpp di gërëm, ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.